Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk Sénégal, asalaamaaleykum. Assane Diouf, ñu ngi leen di ziar, di ziar képp ku nekk sénégalais ak fépp foo mën a nekk ci àdduna bi. Kon damay dellusiwaat rek di yokkaat sama pas-pas ak sama ngëm-ngëm ak sama maanaam kàddu ci réew mi, parce que li tax ay fan rek dama toog, comme niñ koy waxee, 6 weer yi passé wala 7 weer, may am concentration wu analyse kese ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Analyse yooyu tombe ci ni ñuy fale, analyse yooyu tombe ci ni ñu waxe woon sénégalais yi ne dinañ leen fajal seen xiif, analyse yooyu tombe ni ñu leen waxoon ne dinañ leen wàññil seen dund gi, essence, pétrole, gaz. Analyse yooyu tombe ci ay nit yoo xamante ni biñ daan wax ak yéen, lu mu bon bon sax di nga gis maanaam benn sympathie. Analyse yooyu tombe ak ay nit yoo xamante ni lépp luñ doon xeex démb ci nguur gi fi jóge, même façon yi la ñuy def, même defin yi la ñuy def. Analyse yooyu tombe ci ay jikko yoo xamante ni nekkate yoo ñoom ñoo yées jikko yi fi nekkoon. Parce que Sénégal, képp ku ma waxoon man Assane Diouf en 2024 dinaa toog gis ñuy brutaliser jigéen politicien bu ñuy wax Anta Babacar Ngom, wala ñuy brutaliser góor politicien, opérateur économique, investir ci réew mi, nga xam ne ñiy yor ci réew mi, li muy fay ci réew mi, ñoom fayuñu ko, ndax fayuñu sax lu jox juróom lu mat juróom benn personne. Ñooñu ñu leen di brutaliser ci mbedd mi ba pare yor seeni nit, seeni journaliste, yor seeni maanaam nit yoo xamante ni amuñu benn valeur, ñu toogal leen ci plateau yi di fen rek, comme ni ko seen kilifa defee, fen rek. Sénégal, man dey ay saaga sonaluma, parce que li tax ay saaga sonaluma, dama bokkoon ci xeex bi, te xeex bi xalaatuma woon gàddu ngànnaay, xalaatuma woon di woo xale yi ñuy génn ñu leen di dóor ay balu fetal, xalaatuma woon ñuy woote ñuy dóor suñu yaay yi ay lacrymogène wala suñu papa yi ay lacrymogène. Kon ñii fi ñëw tey, bu fekkee ne 6 weer yi ñu fi jot a def rek, commissaire Keita mi ngi ci kaso bi ci ay fen. Sénégal, commissaire Keita mi ngi ci kaso bi ci ay sos kese, parce que waxu fi lu fi Ousmane Sonko waxul. Sénégal, Ahmed Suzanne Camara mi ngi ci kaso bi te waxu fi lu fi Ousmane Sonko waxul. Sénégal, Bougane Gueye Dany mi ngi noonu ñuy brutaliser tey te waxu fi, defu fi lu fi Ousmane Sonko deful. Sénégal, Anta Babacar Ngom mi ngi noonu, jigéen entrepreneur, opérateur économique, di liggéeyal askan bi, ay junniy junniy nit wekku ci moom, ñu koy brutaliser te waxu fi lu fi Ousmane Sonko waxul. Sénégal, comme nag ñoom dem nañu ba xajatuñu ci mbedd mi, ba dañuy tëju ci seen salle di folklore. Yéen sénégalais yi laay waxal. Sénégal, nit ngor kese, nit kàddu kese, te nit bu amul kàddu, kooku jëmmu nitam du lenn lu dul mala. Sénégal, lépp luñ doon xeexe Macky Sall, yéen a ngi koy gis tey. Fàttaliku leen li am tey ci bëccëgu tey bii, ba muy am ci Ousmane Sonko, nan la dëkk bi meloon. Mais ñun am nañu ngoru bañ a woote de, am nañu ngoru tamit bañ a tojal kenn wala ñuy taalal kenn wala ñuy lakk ay oto jàmbur. Am nañu ngoru bàyyi suñu xel ne dafa bari lu ñu yàqule loo xamante ni dañ koo war a rattraper waat, te loolu àndul ak génn ci mbedd mi ji toj ak a taal. Mais yow Ousmane Sonko, fàttalikul ne 2021 bañ lay fekk sa kër.
Ñeme woo woon sax teg sa tànk sa buntu kër. Barki Seydina Mohamed. Te dama cee am ay seede. Parce que déclaration ba, man maa génn def ko. Man maa woote. Ba tey jii génnuloo sa kër. Ñun ñoo xeex xeex bi ba Sénégalais yépp génn taxaw ci sa kanam, nga doog a am fitu taxaw di am looy wax. Sëñ bi, ñun faalewuñ la. Barki yonent Yàlla Muhammad, xoolal, maanaam yemuloo ñu fii, te dinañ la ko won, parce que fii mooy Ndakaaru. Fii mooy Ndakaaru Jal Jóob. Fii mooy Ndakaaru tey ji nga xamante ni le premier magistrat, c'est Barthélémy Dias. Te dinañ la won ne fi ngay fanaan, sa président di fa fanaan, lépp, nous on a le premier magistrat. Te dinañ la won ne fii la ñu juddoo, fii la ñu màggee, fii la ñu yaroo, xam nañu réew mi, xam nañu tamit nuñ koy xeexe, parce que ñun ñoo la doon gunge, ñoo la jàngal nu ñuy xeexe. My boy, my boy, my boy, xamal sa place, xamal sa place, parce que yor nañu say bagages. My boy, xamal sa place, parce que yor nañu say bagages. Te du Adji Sarr kese de. Fàttalikul, du Adji Sarr kese de. Bagages yi du Adji Sarr kese. Te jot nañu ci ñun. Te jaral nañu suñu bakkan. Selloo, musoo sell, jegewoo fu ñuy selle. Ba pare nga bëgg a bundu xatal benn parti ci Sénégalais yi. Duñ la ko may de. Wallaahi duñ la ko may. Te su ma la ko waxee rek gëm ko. Munoo ñoo arrêté ñun. Parce que séddoo nañ li ñu war a séddoo yépp. Xam nañ li ñu war a xam yépp. Dajale nañ li ñu war a dajale yépp. Teg nañ ko ci loxo yi ñiñ ko war a teg ñépp. Ay kàcc ak ay sos ak ay yàq ay gor ak sosal ay gor du jiite am réew. Te billaahi, wallaahi, wa taalaahi, barke Seydina Muhammad, di nga jëflanteeg ñun. Te tey lañ gën a am doole. Yéen Sénégalais yi, man Macky Sall bi may jàkkaarloog moom, lu mel nii moo tax ma doon jàkkaarloog moom. Bi ma toogee weer yi yépp di def samay analyse, gisuma dara lu changé ci lañ doon jiiñ Macky Sall. Te tey dëggal na ko. Parce que lii am tey ci Bougane Gueye Dany, Anta Babacar, Thierno Bocoum ak ñi ñu àndal, bu amoon tey ci jamonoy Macky Sall, lan la ñuy wax? Kon ñi koy digale, tur yi rekk a changé, mais même jikko yee fa nekk. Moo tax dañ koy xeex ba ba ñuy dee. Maay booy, ñoo ngi ak say bagaas, ñoo ngi ak say bagaas, parce que ñun ñoo la gunge woon nga dem section de recherche, ñun ñoo la demaloon kaso, nga dem dellu tëddaat sa kër. My boy, respect. Boo demee ba xajatoo ci mbedd mi, tëju ci saal yi rek ngay mën a def. Te ñun xam nañu, boo demee ba mu wóor na la ne yow, sondage boo mënti def fépp ci Sénégal, dañ lay won ne pare nañ ci yow, génn nañ ci yow, suur nañ ci yow. Xam nga ne loolu moo la may technique nga dem tëju ci saal. Ñun xam nañu lépp. Feesal Dakar Arena, Macky Sall jaar na fa. Feesal Dakar Arena, Youssou Madjiguène Ndour jaar na fa. Équipe nationale bu basket jaar na fa. Lu loolu jaaxaluñu. Doo feesal stade Abdou Diouf, ah, stade ab Maître Ablaye Wade. Feesalal stade du Sénégal ba xam loolu dafa wane ne Sénégalais yi yow dañoo ànd ak yow. My boy, bagaas yaa ngi fi, barki Seydina Mohamed, bagaas yaa ngi fi.
Loolu rek la ñu am pour wax la ko.